واسع ويفضل.
وسيلتي عبد لديه المفضل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه وخير خديمه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi fi teew, di leen di nuyu te di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Abdou Samad mi kilifa jataay bi, tey jëwriñu kuréel gi, di nuyu mbooleem soxna yi ak kilifa yi yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ni ko sëñ Moustapha waxee rek, dañoo sant ñu wax ci projet yi nga xam ne kuréel gi réalisé na ko ba pare ak projet yi nga xam ne moom la bëgg a amal ci 2021 bi. Mën nañoo wax ne ci weer wi mu juddoo rek, muy avril, ci la commencé woon di réaliser ay projet, ndax projet bu njëkk booba la ko def. Booba sax mën nañoo wax ne kuréel gi amagul ay membre. Ñun ñi nekkoon ci bureau bi rek ñoo ne woon ci jamonoy mbas lañ nekk, nit ñi dañ leen a tëj.
Suñu bokk jigéen ñi, may leen ni waay yi na waxtaan suñu bokk jigéen ñi di déglu li ñu fi indi.
Booba mooy bi ñu nekkee ci état d'urgence bi rek, nit ñi ñu tëj leen, mënuñoo dem, mënuñoo dikk. Ñu wax ne nit ñi soxla woon nañ ndimbal, kon li ñuy njëkk a def ndimbal lay doon. Ñu dajale suñuy fukk ak suñuy ñaar fukk ba mat 1 061 750, ñu jënd ci ceeb, diw ak suukar, séddale ko 80 buntu kër yoo xam ne 15 ay daara lañ. Loolu mooy li kuréel gi njëkk a def ci avril. Ba mu ca jógee, li ci topp ci lu mu defaat mooy garab yii ci penc bi, nga xam ne 110 garab la, mu jëmbat ko ci. Waaye yëmut ci loolu ci wàllu garab, ndax kuréel gi booba dafa bind Eaux et Forêts, daal leen di demandé ay garab, ñu may ñu 600 garab, ñu séddale ko ci dëkk bi. Loolu def nañ ko itam ci wàllu reboisement ba tey. Bañ ca jógee, mu nekkoon jamonoy nawet, dëkk bi xam ngeen ne siburu ak njàmbatum yooyu bari woon lool. Kuréel gi ne nañ ci taxaw. Ci biir loolu, kuréel gi yëkkati somme bu am solo, tegale woon 5 fan, li ko tàmbalee 31 octobre ba 5 septembre, di pompe dëkk bi guddi gu jot. Loolu it def na ci somme bu am solo, kuréel gi def na loolu. Ci biir loolu, bi ñu ca jógee, xam ngeen ne bi ñu jubee ci màggal Tuubaa gi, Sëriñ Muntaxa, yàlla na ko suñu borom yàggal, dafa sàkk woon ci taalibe yi ñu lijjanti lu toll ci 5 millions de masques. Kuréel gi it waxoon ne du ci des ginnaaw, liggéeyeen lu toll ci 6000 masques yoo xam ne 3 fan yu jiitu màggal gi, soxna yële ñoo, ñoom ñi waa propagande ñoo amoon 3 fan yoo xam ne ñi ngi woon fii ci kanamu kër borom daaru gi di séddale masque yooyu. Waaye am na ci masque yoo xam ne kuréel gi dafa waxoon ne kilifa yi dañu war ñoom ñëpp, kenn ku nekk ñu fexe ba nga am ci masque yi, ñu jox la ko, ñu waajale ko màggal gi. Loolu kilifa yi, kuréel gi def na ci somme bu am solo. Biñ jógee ci loolu, kuréel gi dafa wut benn commission boo xam ne commission pédagogique, sant ko mu def benn recensement ci mbooleem daara yi nga xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi. Daara juñ ca dem, ñu xool lay yitteem, bu dee mbaar mu gonee jànge la, wala basang yuñ toog jàng, wala am ndox, wala courant buñ niitoo, wala bërëbu suturlukaay lu demee ni kiy sanitaire. Kuréel gi bu ñu defee recensement daara yépp ba pare, dana xool at mu jot ñaat daara la ci jël ak naka lañ leen defal. Ñii ay mbaar lañ leen defal, ñii ay basang lañ leen di wutal, ñii dañ leen tabaxal ay toilettes. Loolu incha allahu kuréel gi tàmbali na ko. Lim ko tàmbalee nag mooy bi ñu demee daara yi Soxna Kunta, dañ koo fekk mu nekk ci mbaar moo xam ne wax na ne mooy yitteem. Ñu ne kon loolu mooy yitteem, te daara ju ne sa yitte lañ la bëgg a defal, nañ xool niñ ca jàppee. Ñu yëkkati 5 tonnes yi ciment def ko ca, mu toll ci 327 000. Chiffres yi du jara lim sax, ndax sëñ Maam Assane yu ci bari leeral na ko. Waaye yemuñu ci loolu. Xam ngeen ne ku wax ak dund wax ndox, ndax dundu nit ki wala jaamu yàlla balaa mat daa am ndox. Moo tax kuréel gi waxoon ne bëgg nañ weer wu jot ñu xool ci quartier yi nekk Daarul Muxti, benn quartier ñu tànn fa 10 kër, xëccal leen ndox. Loolu boo ko xoolee day nekk 120 kër ci at mi. Loolu yi nag tàmbali nañ ko ci jamonoy gàmmu gi ñu génn. Ñoo ngi ko tàmbalee ci pàkki Baay Seex Xadi yi, nga xam ne kuréel gi ba mu fa demee 12 kër xëccal nañ leen ndox ba ndox maa ngay xelli waxtu yi.
Bañ ci jógee, weer wi ñu génn muy décembre bi, le 31 la tombeek bi sëriñ bi wàcc, quartier Kër Aliou Ndiaye ñoom it xëccal nañ fa 10 nit ndox. Noonu yi lañ koy toppee ci quartier yi ci dëkk bi yëpp ba mat insha allahu taala. Muy liggéey bu rëy. Bokk na ci bi ñu àggee ci gàmmo gi, kuréelu mag ñi nga xam ne ñooy jàngee ci bërëb bii ñu nekk, kuréel gi topp tolloon leen ay yére, maanaam ay koddaay, mu tolloon ci 44 mbubb ci njiital Sëñ Abdou Samad, ñu jébbaleen leen ko. Loolu it taxawaay la boo xam ne kuréel gi def na ko ci diggante bi. Yooyu mooy taxawaay yoo xam ne def na ko ci bim sosoo ak tey, nga xam ne ci 8 weer képp lay toll. Waaye li nga xam ne am na yéene yi def ko ci at mii ñu jëm, li ci gën a fës mooy tabax fii ci hôpital Darou Mouhty bi ab maternité, nga xam ne ci naali at mii ñu jëm incha allahu lay bokk. Maternité boobu bii nag daañu ci leeral tuuti. Kuréel gi bu mu taxawee dafa sàkkoon benn délégation boo xam ne da leen a yabaloon ñu dem ca hôpital ba daje ak médecin chef bi, laaj ko lan mooy jafe-jafe hôpital bi, ndax ab dëkk bala ngaa ko wutal ay saafara da ngay xam ay tawatam ba noppi. Ba ñu demee mu limal ñu mbooleem jafe-jafe yi, xamal ñu nag jafe-jafe bi ci gën a far mooy ab maternité, ndax la fa nekk daanaka xaw naa doy waar lool, ba bu soxna yi bu ñu tollee ci mucc day xaw a yéeme lool. Ku nekk ca biir di mucc daanaka la ngay def du ump ñee ca bitti. Loolu tax mu ne bu ñu amoon maternité boo xam ne day isolé wu nekk ca ginnaaw, boo xam ne maternité bu complet lay doon, dana am solo. Kuréel gi nag booba ba léegi ñu ngi ciy jàngat, ni ko sëñ Modou waxee léegi, kuréel gi lu nekk a ngi ci, borom xam-xam yu nekk ñu ngi ci, waaye ñi mu nekkoon seen wàll ñoom lañ joxoon ñu càmbar loolu, lu jëm ci wàllu plan yeeg lu jëm ci naka lay amee ak defal ñu estimation ci budget bi ñu ko war a defaree nu muy toll. Budget boobu nag ñi ngi ko xayma ci 50 millions, muy 50 millions, nga xam ne kuréel gi bëgg na koo def, tàmbali ko ci jamono yi ñu toll rek incha allah, dootul yàgg. Bu ñu koy lancé danañ ko yëgal ñëpp, waaye ñu xam ne solo si noonu la toll moom maternité bi. Bu dee buntu kër borom Daaru Muxti gi jàkkaarloog rond-point bi itam, kuréel gi bëgg na koo pavé, ndax ku gis buntu kër ba nam mel ci suuf saak nam jaxasoog ak doy na waar, méngoowut ak bërëb ba. Ngir gën koo taaral ci ku def kër gu toll noonu yi, pavé ko ba mu rafet. Képp koo xam ne gis nga, xool nga kayit yi ñu yor, di nga gis maquette bi ni mel, bu ñu ko defaree ba noppi ni mel. Pour pavé ko nag ñi ngi koy estimé ci 15 millions. Bokk na itam ci liñ bëgg a def ci at mii ñu nekk mooy ay sanitaire, bërëb bi suturlukaay, bëgg nañ cee def 20 incha allah. 10 yi ay kër la yoo xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw, xëy na boo ca àggee amuñu ko benn, day doy waar lool, ndax da ngay fekk dañuy buñ ko takk ay sër rek daanaka, ñooñ ñu fexe ba tabaxal leen loo xam ne daañu ca mën a suturlu. Waaye 10 yi des itam ay daara lay doon incha allahu taala. Bokk na ci itam li nga xam ne bëgg nañ koo def mooy parrainer lu mat ab lim ci mutuelle de santé bi. Lim boobu ni muy demee mooy 100 donga daara ak 50 sëriñ daara, 100 élève ak 50 famille. Mutuelle de santé bi ni muy demee mooy kuñ ci parrainé ba nga am carnet, bu Yàlla dogalee nga jagadi, boo demee hôpital yëf yi day woyof ci yow lool. Bépp garab buñ la bindal bu ci am ci hôpital bi rek, 80% yi hôpital bi moo koy fay, yow 20% yi rek ngay fay. Daanaka kon ak may lay doon. Loolu it dañuy wax ne képp kuy taxawu nit ci wàllu wér-gu-yaramam faaw nga doxee noonu. Moo tax bàyyi nañ ko xel ba incha allahu noonu ñu ko waxee noonu lay demee, muy 100 donga daara, 50 sëriñ daara ak 100 élève ak 50 famille yoo xam ne seeni loxo jotul seeni ginnaaw, nga xam ne ñu feebaree faju day doon lu jafe ci ñoom. Loolu it bëgg nañ koo def incha allah ci 2021 bi. Bu dee xale yi nga xam ne mooy suñu mbokki élèves yi di jàng, kuréel gi comme ni nga ko waxee ca bitim réew la sosoo, ñu ci bari ay jàngkat lañ itam. Wax nañ ne képp koo xam ne Yàlla dogal na ngay jàng dem bay war a def bac wala yu mel noonu, boo jegee kuréel gi daañu la mën a xelal ci looy suivre, daañu la mën a taxaw itam ci bu Yàlla dogalee nga am ko te bëgg a génn réew mi, mbooleem li nga war a lijjanti foofu daañu la taxaw incha allah boo jokkoo ak waa kuréel gi. At mi ñu génn sax am na ci ay nit ñoo xam ne taxawu nañ leen ci loolu, ñu amoon prescription pour Campus France, ñu taxawu leen ci liñ soxla woon lépp bañ dem ci jàmm. Loolu lii daal mooy naal yi nga xam ne kuréel gi fas yéene ko def ci 2021 bi. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di soññ suñu bopp te soññ ñëpp rek, di wax ne nañ gën a takkuwaat rek, Bu ñu takkoo rek, jàpp nañ ne na Touba ca kanam di réaliser Touba, Takku Defar Daaru Muxti dana ko def fii, te ñun mooy suñu royukaay. Bañ koy taxaw it loolu lañ waxoon. Te it jàpp nañ ne lu mën a nekk la, ndax diir bu gàtt bi ak lii fi daje ni ñu ko limee léegi, jàpp nañ ne bu ñëpp laxasaay waate rek, incha Allah, li ñu wax ci projet bu déwénee bu ñuy dajee fii day fekk ya ca bari sotti wala yu ca bari sori, incha Allah. Ñu ngi ziar ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf, jërëjëf. Sëriñ Mahmoudan nee na bu Sëriñ Modou Awa Balla noppee, kàddu yëpp da koo jël tënk ko jox ko Sëriñ Abdou Samad. Li sa waajur bi def barki démb moom nga dëggalaat fii, ndax lii doo ko génne ci biir lislaam, mënoo koo génne ci biir diine, mënoo koo génne ci biir liggéey Sëriñ Tuubaa. Te yooyu yëpp boo ko boolee ci dëkk bi, sa waajur ci loxo Sëriñ Abdou Samad la ko teg. Kon dinaa ko lépp teg ci loxo Sëriñ Modou Awa Balla, kàddu rek.
Moom moo jël kàddu gi yëpp jox ko Sëriñ Abdou Samad imam. Kon ñu ñaan Mbàkke mu yàgg ci loolu te kon Sëriñ Mouhamadou Awa Balla Ndiaye moom la ñu def déglu en direct ngeen bitim réew ak biir réew yëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki waa Takku Defar Daaru Muxti, ci ndigalu Sëriñ Abdou Samad al imam mi nga xam ne Yàlla def na moo nekk ci kanam kuréel gi. Mu mel ni bu ñu waxee kuréel gi, dañ ko séddale ci ay barab. Bu dee ci biir réew mi, li nga xam ne moo ko jiite fii ci Daaru Muxti muy Sëriñ Abdul Xuddus moom Sëriñ Abbas. Bu dee Touba, ñun ñi di wax ak yéen, Modou Awa Balla Ndiaye moom Sëriñ Abdul Xuddus Ndiaye Mbay. Bu dee Dakar, Sëriñ Moustapha Seck. Casamance, Mame Thierno Diop. Matam ak Kanel, Sëriñ Abdou Sarr. Vélingara, Sëriñ Modou Anne. Tamba, Sëriñ Bara Gueye. Fimela, Sëriñ Bara Ndiaye. Darou Salam Diouf, mu mel ni sëñ Massamba Diouf, sëñ Bàcc mi ci seen ginnaaw, ba ñu wax Sëriñ Touba Diouf moo ko jiite foofu. Mboro, Sëriñ Xaadim Fall. Fuuta, Sëriñ Koso Gànnaar Bey. Xam naan, Sëriñ Soubeyrou Ndiaye. Ndar, Sëriñ Moussa Bey. Thiès, Sëriñ Youssou Dieng, Sëriñ Youssou Diong. Kidira, Sëriñ Moustapha Lo. Kafountine, Sëriñ Moussa Niang. Louga, Sëriñ Kosa Gànnaar Diop. Ñu baal ma rek ma, comme damaa jóge Touba ànd ak délégation, ñu baal ma rek ma nuyu leen, di ci jiital sunu sëriñ soxna maam Ami Mbakke moom sëñ Amsatu moom borom Daaru Muxti, ak sëriñ Modou Awa Balla Ndiaye moom sëñ Cheikh Ndiaye Jolof, moo yore liggéey bi foofu, mooy suñu secrétaire général foofu au niveau de Touba. Sëñ Xaadim Mbakke moom sëñ Mbakke dafa Sarr mooy suñu trésorier foofu. Waaye mu mel ni sëñ Moustapha Dia bi nga xam ne lépp lu ñu def foofu ci wàllu communication bi ak organisation moo ko yore, mi ngi ci jataay bi. Waaye soxna Khady Ñaan moom sëñ Ahmadou Gaye moom waa Daaru Gaye moo ànd ak soxna Wañaan Ndiaye moom Baye Ndiaye fa topp, ñu nekk ay jàmbaar yoo xam ne ay ñaw xarale ci Touba. Mu mel ni tamit sëriñ Moundane Ndiaye bokk ci jëwriñu Maam Thierno Aïdara, moom it mu ngi ci yoon bi di ñëw, xanaa xaw a guddee rek. Ak képp koo xam ne nii yaa ngi jàpp ci liggéey bi ci Touba, damay wax ne ñun Touba day dañu war a góorgóorluwaat bu baax, ndax bu ñu liggéeyee dëgg dëgg dëgg, maanaam war nañu maanaam 1 million par weer. Kon maa ngi soññ sama bopp, di soññ mboolem ko yaakaar borom Daaru Muxti te nekk Touba. Ñu ngi jégalu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.